Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokkum jullit mi, tey la àllarba 24 wala 23 ci weeru muharram, atub 1443 ci gàddaay gi. Li des ci weeru koor mooy 214. Ñaanu bis bi: Allahumma ij'alil xayaata ziyaadatan lii fi kulli xayrin, waj'alil mawta raaxatan lii min kulli sharrin. Yàlla, maa ngi lay ñaan sama dund, Yàlla ma ko defal mu may yokk ci yiw, sama faatu, Yàlla ma ko defal mu doon noflaay ci man ci bépp ñaawteef. Xadiisu bis bi: An Ibni Abbas radiyallahu anhuma qaala: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxala ala man yacuuduhu xaala: la ba'sa, tahurun inshaa Allahu. Axrajahu Buxaari. Mbokkum jullit mi, jëlee nañ ci doomi Abbas, yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su mosoona dugg ci koo xam ne daa feebar mu seeti ko, su demee dana ko wax: bu ragal dara, dinga laab ci ay bàkkaar su neexee Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokkum jullit mi, kon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma ngi ñuy jàngal ci xadis bi ñaari mbir. Mooy ne feebar kat kon day dañal li nga xam ne mooy ay bàkkaar. Kon nit ki su feebaree, bokk na ci kat ne ci feebar boobu Borom bi subhaanahu wa taala daa am ay bàkkaar yum ko bëgg a jéggal, moo tax mu teg ko feebar boobu. Ñaareel bi tamit mooy yow mi seeti ki feebar, soo demee nanga ko ñaanal, na nga dalal la nga xam ne mooy xel ba xamal ne ko lii feebar kese la, di nga jug léegi ba dellu say soxla. Kon lii mooy sunna, lii la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Na nga moytu tamit dem di wax wax yoo xam ne da koy gën a jaxaseel wala mu koy tiital. Ñaanal ko rek te xamal ko lii feebar la, di nga tane léegi bu neexee Borom bi subhaanahu wa taala. Kon yow mbokkum jullit mi, nañ ci bàyyi xel. Yal na Borom bi subhaanahu wa taala nangul leen, nangul ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.